Ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diop. Cheikh, di la nuyuwaat bu baax a baax. Yéen kay xëy tey, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag nekkoon na fi élimaani jëwriñ, moom Amadou Ba. Xam ngeen ne tey jii dina janoo ak askan wi, waxtaan ak ñoom. Ñàkkul ne itam parti politique woo xamante ni itam dina ko taxawal, moom ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Amadou Ba, les secrets de l'appel du 9-9 la rek daal di dippee lu ni mel. Dikkaat nañu itam ci jee ji nga xam ne nag moom moo xew ca waax yu Mbuur, lu toll ci 200 ci ay doomi aadama yoo xamante ni soobu nañu ci ngir rek daal di xoolee beneen dundin woo xamante ni nag moom la ñu naaloon jóge ci réew mi dem ca beneen réew. Waaye jàppal ne yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag jamono yi ñu ngi ne mër, kenn gisu leen ci ñoom. Yooyu itam am na yenn ci ay soxna yoo xamante ni ñu ngi ci woon. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci 9 fan wala boog 40 jours plutôt après le décret d'interdiction jëm ci leen ci ay activités minières sur la Falémé. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak wàllu tàggat yaram, football éliminatoire CAN 2025, Sénégal Burundi. Xam nga ne ni ki tey jii la ñuy xaar bu benn waxtu jotee, maanaam 13h. Ñu àddu ci leneen, mu di les chiffres du deuxième trimestre 2024, l'alarmante note de conjoncture. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéen kaay wi, ñaari ponk yoo xamante ni daal na ko ci nas. Dikkaat na itam ci yenn ci ak yokkuteeg njëg yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku, te ñi nga xam ne ñoom ñoo di way dencante yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax, ndax dépense bi ñuy génnee saa su ne. Ginnaaw L'Observateur bi ne yéene Équipe nationale bu Sénégal, Aliou Cissé stop ou encore?
Ñu ñëw ci Enquête yéene kay.
Laaj la woo xamante ni daal dinañ koy samp suñu ay naataango yu Enquête, jëm itam ci yenn ci gis-gis yoo xamante ni ñenn ci askan wi daal dinañ koy am ci ki nga xam ne nag moom moo di El Tactico.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Symbole de la République, jub, jubal, jubbanti daal dina yokku ci li nga xam ne nag moom moo di devise bi ci la jamono. Boo nee un peuple, un but, une foi, di nga ne jub, jubal, jubbanti. Lu ni mel yokku nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di timbre fiscaux yi. Jeena ba saa su ne ku ko gis dina ko ci fekk lu ni mel.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ci leen ci ay référentiel jëm ci politique publique réew bu Sénégal ak itam taxawaayam jëm ci ay stratégie minière. Gis nañu ci nataal wi ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko, ca diwaan bu Matam. Ginnaaw itam yenn ci ay vision yoo xamante ni daal dina koy wax mu ñeel gouvernement bu Sénégal.
Ñëw ci Libération.
Libération jëm itam ci ñenn ci ñoo xamante ni njort nañ ne dañoo caxat caxatee alalu bokk moomeel ci la jamono itam yenn ci ay dossiers yoo xamante ni teg nañu ko ci table bi. Ginnaaw itam section de recherche jàppal ne dikk daal dinay sóobu ci bile enquête ngir rek ñu daal di teg loxo ñenn ci ñoo xamante ni daal dinañ ci laale bu baax a baax.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune di kat ba tey ci li mu dippee drame bi nga xam ne nag moom moo xew ca waax yu Mbuur. Ginnaaw itam 3 kilomètres yoo xamante ni daal nañ koy soobu doomi aadama yi lee nga xam ne nag ñenn ci ñoom daal nañ ci ñàkk seen bakken.
Walf Quotidien.
Banque de la diaspora, mu mel ni tam perpétuation des agences la rek daal di dippee lu ni mel, le projet à l'heure du PSE, page 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo xëy fësal lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Barthélémy Dias, ndax présidentielle atum 2029 day rek samp ndëndëm am déet? Laaj la woo xamante ni daal na ci soobu, ndax itam yàgg ngaa dégg Dakaaru bi ñu bokk, waaye ci la jamono mi ngi wax rek ne Sénégal bi ñu bokk daal di fuuf lépp jëm itam ci réew bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko daal di wax itam lenn ci loo xamante ni dina soxal réew mi, te itam président de la République, moom président Bassirou Diomaye Faye, dina ci addu ak askan wi ginnaaw itam dikkaat ci réew mi.
Ñu ñëw ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci ñenn ci ñoo xamante ni dañu am ay jafe-jafe ci wàllu xel, ñu leen dippee malade mentaux, ñi nga xam ne itam ñu ngi toltolaan ci mbedd yi, seen ak lim toll ci 400, waaye jàppal ne lu toll ci 38 ci ay psychiatre képp donc ñoom ñoo nekk ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi wax 17 ci ay millions d'habitants fii ci réew bu Sénégal. Page 4 jàpp 5 bu Bés bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax. Moom Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko ma nga ca wet ga, ginnaaw itam bañ doon amal ñeenteel bi édition bu set setal jëm ci réew bu Sénégal.
Ñu ñëw ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax baax ci Journée de nettoiement bi ma doon addu sànq ca diwaan bu Matam, bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko itam, li nga xam ne daal dina koy addu foofee nga xam ne titre foncier de Macky la ñu rek daal di koy dippee.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat na bu baax a baax ginnaaw itam Cheikh Oumar Diagne, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ci yile jamono. Bëri na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci langue politique bi, daal dinañ koy joxor bi baaraam. Bi ci mujj bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di Soxna Aïda Mbodj, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Diagne, ba sax ki nga xam ne moom moo di Talla Sylla, dimanche de drapeau en berne. Ndax itam bëri na ci yoo xamante ni ay xew-xew la ci réew bu Sénégal, lépp itam daal di doon ay jéye. Jeena ba Seydou Ba mi ngi ci page 7 bu Source A.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien jëm ci li nga xam ne nag moom moo di suspension jëm ci activité minière yi foofee nga xam ne moom moo di ca Falémé. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaskat yi, défi l'État la rek daal di dippee loolee.
Ñu ñëw ci Record.
Record la ñu koy jeexalee. CAN 2025, Burundi Sénégal, ni ki tey la ñuy xaar boobule match bu benn waxtu jotee, maanaam 13h. Bëri na itam ci ñoo xamante ni daal nañu yëkkati ay kaddu ci yenn ci ay page yoo xamante ni ñeel na xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi la di addu ci wàllu tàggat yaram. Page 7 ñu ngi gis Alioune Cissé, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati. Wàllu làmb itam, moom Lansana Coly, ancien entraîneur national, daal dinay wax an lan moo tax ñu bëgg a coppi li nga xam ne moom moo di équipe bu CNG bi. Laaj la woo xamante ni daal dina koy samp ba ci page 7. Leneen ci loo xamante ni gis nañ ko ci mu ñeel ay kaddu Dieynaba Seydou Ba. Ñaareelu pàcc bi daañu ñëw gën koo faram-fàcceel mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias yi nga xam ne nag ñu ngi ñuy teewlu waaye.